Aleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku téléspectateur Grand Théâtre TV, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nag ñu fas yéene dalal Serigne Cheikh Bara Niane, borom def gis.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu nuyu bi sell, di nuyu bi lislaam, di jiite ci nuyu bi sëñ Muntaxa Basiru, Baye Abdoulaye Thiaw Laye, sëñ Baye Sy Mansour ak mboolem torox yi nekk Sénégal yëpp. Yéen waa Grand Théâtre, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen jox nuyu bu sell, di nuyu bu lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam Serigne Bara. Serigne Bara borom def gis, def gis da dafa mel ni am na loo xamante ni moom lay wutu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Def gis nag nekk na lu yàgg, parce que yaakaar naa bu nee def gis rek war naa mën a nekk, parce que ñun bu dul dara rek suñu côté maam rek di ay sëriñ, suñu côté yaay ak suñu côté papa di ay sëriñ yu mag. Suñu côté yaay di sëñ Baara mu sëñ Touba, suñu côté papa di sëñ Ibrahima Ñaan, maam Omar Ñaan. Kon ñun bu ñu def gis rek war naa maa nekk. Waaye ñu nekkoon di jàng ci Jurbel, xam nga nit ki dina nekk xale def ay kéemtaan yu bare bare, yàgg na nag li ma lay wax nii, def kéemtaan lu ne. Nit daana am jigéen borom këram nekk Europe sax, moo daa mënut am doom, ñoo am lu ñu ko defal bi ñuy jàng. Ñun daan jël raxasit aliwo ak fi ñu daan raxas daay yi di ko ci defal, mu dem jëfandikoo ko, Yàlla may ma ci ndam. Nga xam ne yooyu yëpp ñu dajale ko, ñu xam ne def gis daal baatu fataaxu bi ñu ubbi la. Fataaxu mooy looy ubbi mu nekk ko. Loolu moo waral ñu jël concept boobu ba ko di ko vérité, di ko véhiculer, moo loolu moo war def gis.
Mu mel ni concept bi am na solo, wante sëñ bi dañuy tàbbi rek ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi, ndax jamono ji nekk nii am na loo xamante ni solo na doomu aadama yi te dañoo dëkk ak moom, muy li nga xamante ni mooy rab ak li nga xamante ni moom mooy jinne, dem ba sonal doomu aadama yi, rawatina li nga xamante ni moom mooy rab, ndax rab des fois mu def ci yow loo xamante ni xëy na kenn mënu ko dind ba ilaa yawmi diini. Ana tey Serigne Bara ban saafara la am ci mbir moomu?
Waa rab lu am am la, waaye rab turu olof la. Boo demee ci séeréer yi am na nu ñuy woowee rab, boo demee ci joolaay am na ñuy woowee rab, bu dee ci arab bi ñu naan rab, duñu wax rab ñoom, rawxaaniya la ñuy wax, rawxaaniya, parce que rawxaaniya moo ñëw ci alxuraan, baat rawxaan mooy rawxaaniya. Boo demee ci espagnol yi am nañu koy wooyee, waaye nekk na loo xam ne Sénégal ba tey xamuñu lan mooy rab. Rab mooy koo xam ne mën ngaa toog mu téere ba doom jëkkër, bu dee jigéen, bu dee góor mën naa téye sa néew kàttan, mën naa tëj sa wërsëg. Waaye rab képp koo gis kuy nooyi rek am na rab. Ñii seen rab dafa soxor, ñii seen rab soxorul. Am na ñoo xam ne seen rab lu baax rek leen defaloo, bu ñu bëggee def lu bon sax dañuy feebar. Am na ñoo xam seen rab dañuy def loo xam ne bu ñu sentirul dem bugg a dem fenn, seen rab da leen téye, seen yaram diis, ñu far toog, ñoo xam ne fan jëm yaa quelque chose, wala dugg ci oto mu leer na tey oto bi dina accident wala oto bi dina am problème. Kon seen rab dafa baax. Moo tax rab am na rab bu baax, am na rab bu bon, waaye ñëpp am rab nag moom. Koo gis muy dund rek am na rab, ndax rab dañ koo mooñaale ak doomu aadama mu nekkal ci biir. Ni nga xamee ne takk ndeer bu naaj tàngee takk ndeer di génn, noonu rab mel ci doomu aadama. Rab bu bon mën nañ koo génne ba mu génn, waaye rab bu baax bi nekk ak yow moom kenn mën koo génne, parce que loolu mbirum Yàlla la. Rab nag ni muy duggee nit di nekk, mën naa nekk calemeer, calemeer ba ngay dox ba gis calemeer, wala nga jekk-jekk gis biddiw fàq ñëw dal sa bopp bi, wala nga jekk-jekk toog ba jàkk picc daal di waddal dara ci loo xam ne ci moom la jóge, ay neefere picc dal sa bopp bi. Loolu yëpp day la rab day jaar foofu pour mën a dugg nit. Moo tax nekk na mbir moo xam ne Sénégal ñim dal bari na, waaye xamuñu lan moo indi rab ak lan moo tax nit di dal rab. Loolu mooy faral signification rab, nga xam ne mën naa def picc dal sa kaw bopp bi, wala nga toog ab xale bu ndaw bu ñuy boot wala mu yuut sa kaw bopp bi. Yooyu yëpp signification yoo xam ne gënul ci nit ki, te rab da koy indi, parce que rab mooy jinne ju bon rek, mooy rab bu bon ak rab bu baax dafa am, jinne ju baax am, jinne ju bon am, nit ku baax am, nit ku bon am. Parce que Yàlla moo ne inna iblisa kaana mina jinni fa fasaqa an amri rabbihi. Jinne ci boppam ju bon, iblis jóge na ci jinne ju bon. Waaw, kon nag lépp loo gis ci àdduna rek dafa am lu ko waral. Nit ki bala nga mën a faj, da nga xam lan moo ko waral d'abord ba pare. Moo rab la boo xam ne bu ñu ko doon faram-fàccee daal du fi xaj. Waaw, lu nekk la lu compliqué, waaye nag dañ koy faj. Faj gi mooy dañ koy fayee ci am na ci ñoo xam ne xul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni ba ci satatan gi am nañu ci liggéey. Am na ñoo xam ne xobi limon lañu jël, 66 xobi limon, am nañu ci bind jox la nga suuroo ko. Rab bu dee doo nelaw guddi, boo ko defee da ngay nelaw. Rab Bu fekkente da ngaa tële, boo ko defee mu deñ. Bu dee da ngaa néew kàttan, boo ko defee mu deñ. Bu dee mënoo am soxna, mënoo am jabar wala yooyu, bu dee jigéen la, dañuy am lu ñu def ci boole ko ci fuddan, mooy wa yansurukallahu nasran asiisan bi ni inaa fatan lak fatan mubiinan ba ci mubiinan ga, boole ko wal xamar xaddanaahu manazila hatta haada kal xurjunil xadim la samsi jan bi xele an tudkar xamara wala lilu sax naa do kul fii falaki yasbaxuun, boole ko moom bind wa jaxal naa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsana fa laa yubsiruun. Loolu ku wax ku tëdd kenn xamul lu ko dal, bu ko sangoo jug. Koo xam ne kenn xamul lu ko dal ak feer bu mën doon, bu ko sangoo muy tane. Dama jël rab loolu. Lu kenn xamul lu mu dal, boo ko sangoo muy tane.
Ba ci jabet ak ñoomin seen.
Kenn koo xam da ngaa tëdd ñu ne faj na la faj tële, kenn xamul loo dal, su ma defee loolu nga jug.
Ah, sëriñ Bara, mbir moom doy na waar de.
Loolu xam-xam la, ndax Yàlla nee na maa farat naa fii kitaab min shay'in, Alxuraan ji bayiwul dara, laa yamassuhu illaa mutahharuun, dafa mat bay Alxuraan bayiwul dara, kon lépp ngi ci Alxuraan. Lenn ma fa ma nekk rek ñàkk ko koo xam ak xam ko wala gisoo ko loo leeralal. Xam nga képp ku da nga koy teg ci xam-xam. Am na ñoo xam dañuy wax ba pare duñ tudd Alxuraan, duñ tudd nangam, duñ tudd nangam, duñ tudd nangam. Xam nga kenn ku ne mën naa jug di wax, wax moom yomb na. Ab daawal ko sareet sax mën naa jóge fee taxaw na sëriñ laa wax, ñëpp mën a wax. Waaye booy wax dañ koy teg ci xam-xam. Xam-xam nag weesuwul looy wax teg ko ci argument yu leer, ku tijji Alxuraan bi gis ko li ngay wax. Waaw, saafara su Yàlla wàccee ci àdduna rek, Yàlla wàccee na garab gu koy faj. Am na ci ñoo xam du ma bind Alxuraan, du may def sunguf laa leen jox. Sunguf si ma leen di jox na day nekk sunguf soo xam day dagan jox ko nit, ndax am na sunguf yoo xam kenn du ko jox nit. Sunguf boo xam ne bala nga koy dagg garab bi da ngay dem tuur fa deret soo ko dagg garab ga, xam nga am na sunguf soo xam ne bala ngay dagg garab bi da ngay jëm de sotti fa soow. Man xobi faftan mën naa ci def loo xam ne ku néew kàttan wala koo xam ne da nga am jafe-jafe koo xam ne sa diggante borom kër, am na lu ma ci def loo xam ne xam nga faftan bala ngay dagg ren bi bu naaj bu kër gi seddee nii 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 ren day dem. Parfois mën na ñëw, parfois bisu lundi mën na ren bi mën na ñëw bisu lundi, waaye fi nii bu lundi léeg-léegi lundi bi du am, boo gisee dem doo gis dara. Faftan.
Ci néew kàttan googu sax ci lay jëmee ak yow, ndaxte fi mu toll nii bari na sëy yi nga xamante ni ñu ngi ci diwaanu Sénégal, rawatina bitim réew sax, di yëngatu ak ay doomu aadama yi nga xamante ni ay ndaw lañ. Gis na ndaw ñi fi mu toll nii jamono ji dañuy bëgg a duggut soxna sax, wante néew kàttan sonal leen ba ñemewuñoo dugg ci ñooñu. Ana tey ñooñu ku la seet si?
Néew kàttan am na ci garab goo xam ne 4 jours la nga ko utiliser. Néew kàttan.
4 jours.
Waaw, wala alaa kulli shay'in qadirun, lu am kàttan doole loo xam ne ci Yàlla la jóge, loo xam ne lu wér muy néew kàttan.
Ci ki ko dab wala ki nga xamante ne ko judduwaale?
Ku mu judduwaale loolu mënu ma koo faj, waaye ki nga xamee ne moom kàttanam daana ñëw normal mu dem ba ñëwatul, dinaa ko xool. Xam nga am ñoom dañoo néew kàttan, waaye néew kàttan bi rab lañ ko def. Ñenn ñi takk xala, ndax am na ci wëñ boo xam ne fi ne boo ko jatee def li nga def ba pare ci jat gi, ay bismillahi takk Rahmaan takk rahim takk bismillahi sirikum Rahmaan sirikum kun sall ma wala moom siri sigi sara sigi an fala hab naam nee ma jab naa baaba maha bi fi mu jab naa gëm noonu. Loolu boo ko jatee pare fakk ci wëñ, fakk ci glace suul ko, kooku affaire bi dootu jugati ba dinay tukki.
Dégguma de Serigne Bara, bamtuwaatal kàddu gi.
Yaa ngi dégg? Bismillahi sirikum, bismillahi sirikum karikum naarikum bismillahi rahmaani rahim kun sall ma wala moom siri sigi sara sigi an fala hab naam nee ma jab naa baaba maha bi fi mu jab naa gëm noonu. Loolu góor goo xam ne dootu jugati ba dinay tukki, kooku turam rek. Waaw, xala takk xala googu am na ñoo xam ne dañ leen takk xala.
Léegi yow kuñ takk xala léegi?
Waaw, moom laa lay wax fii bu xam nga ki man def mën naa dindi, koo gis moo def rek mën naa dindi. Moo tax ma ne bu dee loolu dañ koy xool, am na ñoo xam ne dañu nekk kàttan déedéet dañu leen takk xala, ñenn ñi jinne jàpp leen, ñenn ñi rab jàpp leen.
Ñenn ñi tamit dañuy fo.
Waaw, ñenn ñi fo gu bari, fo gu bari ci mën na koy waral.
Ñooñu ku la seet si?
Ñooñu ko ma fa seet tamit, alhamdulilah, dinaa la yedd wax la ci lislaam li lislaam wax di diina wax, ba nga xam ne yow bu dañee sa xel sax dootu defati ci mooy Yàlla. Ndax dama nekk seexu ku nit koo xam ne pas ñaan gi kese, am na ñoo xam ne dañ ñaa yaakaar nekk ay bitim réew, ñu ngi nuyu baax appartage waa Amérique, Assane Ndiaye ñëpp ak waa Canada, Abdou Diaw, ñoo xam ne lu ñu def ci àdduna man la ñuy waxtaanal, te ñi nga xamante lu bisaar lool, nga xam ne lu ñu am lu bari ci man la jaar. Moo tax ma ne la nekkul sëñ boo xam ne da ngay toog rek di wax di jokkoo nit ñi pare nga pare nga, déedéet, nekkuma sëñ boobu.
Ci wàllum bitim réew sax ci lay tàbbee yow, ndax am na jamono ji xamante ni moodu moodu yi xam bañ ne cëpp rek lan tàqali ko seen sago, ndax ñàkk ay kayit wala ñi yàgg nañ fa bëgg a ñibbisiwaat fii ci bitim Sénégal mënuñoo dem, ak ñi nga xamante ni ñoo nekk nañ Sénégal bëgg sax tukki, ana ñooñu lan ban loo mën ci ñoom?
Waaw, comme li nga wax léegi, Ñi nga xam ne dañuy cëpp jim réew tàggat ko seen biir tëju yëpp, xam nga day am liggéey day def loolu nit. Am na ñoo xam ne bu leen tàggoo da ngay def nangam sa takk ndeer nga taxaw, ñu taxaw si sa takk ndeer ñu dëgg ko, nga dem fi ñu taxaw sa takk ndeer la ñu tibb suuf soosu boole ko ñi lay gerte suuf su ñuul soosu. Am nañu ko booleel foo mën dem ci àdduna du am dara. Da nga yor, mën nga yor alal ju bari muy tas rek di tas, nga dem ba jugaat muy tas di tas rek, da nga jugoo ko daanu rek, waaye doo tekki mukk. Am na ñoo xam ne dañuy jël turu nit dem ci ñi nga xam ne xam-xam bul bàyyi dara, xam-xam yu bari jàng naa ko, waaye du ma wax lépp tamit. Waaye li nit ñi mën a dégg naa ko wax ci nit ñi dégg, waaye li nit ñi mënta dégg loolu moom ku jëflante ak man nga xam ne lii sëñ Bara mën na ko, waaye waxu ko ci télé, waxu ko ci télévision. Ndax yenn saa sam nee na fa faaxa kulli shay'in ilmin alim, xam-xam boo gis am na xam-xam ko féete kaw. Kon xam-xam kon bul bàyyi dara. Waaw, moo tax ma ne la am na ci ñoo xam ne dañ leen di liggéey liggéey boo xam ne boo jëlee sa yére wala sa dàll wala ab nen bi nga teg ko nii, xool nen bi, boo ko xoolee sa bët tege ci loolu nit mën na ci yàq ne doo am dara ci àdduna. Mudu dañoo sonn, Europe fu metti la, àdduna bépp metti dëgg la, waaye foofu moo fa rawati. Dama fay dem, xam naa fa, xam naa la fa xew ak réew réew yu bari. Waaye alhamdulilah rabbi alamin, ginnaaw ñun bi ñu fi nekkee ak ñu jot a jëflante ak ñun, alhamdulilah. Duñu wax nag ñoo xam lépp, duñu wax nag ñoo mën lépp, waaye li ñu xam suñ ko yulli woon, kenn ku ne yulli li nga am, gëm naa ne bu ma jëlu première dinaa jël deuxième. Ñi nekk fi tamit bëgg a tukki, dafa am ñoo xam ne seen wërsëg nekku ci tukki, ci toog fi ñu dëkk la nekk. Am na ñu nekk ci réew mii di Sénégal, soo leen joxoon passeport diplomatique ne leen tukki na dinaan dem ma. Am na ñu nekk États-Unis, soo leen waxoon bee avion bu Sénégal ngi ne dañuy bàyyi Amérique ñëw Sénégal. Circonstances yëpp fépp la am. Moo tax tubaab day wax ne chaque chose en son temps. Am na ñoo xam seen temps bi dafa jotagul. Waaw, waaye doo tukki di dem rek, lépp loo def ci da nga ko war a seet. Am na ñoo xam ne bu ñuy dugg di dem duñ ko seet, duñ ko xool, waxtu bi ñu dem baaxul. Waaye ñooñu koo xam ne dem nga ba pare te seetoo dafa ko dara, loolu moom am nañ ci sangat goo xam ne ak werdu yoo xam ne ak mbir yoo xam ne sa tur dañuy jël. Bu dee ko xam ne mun ñu laa jox sangat, sa tur rek la ñuy jël. Am nañu ci liggéey, mën nañu ko def xalwatu 3 fan wala 7 fan. Exemple, boo tuddee Moodu Diop, dañuy jël sa tur ak sa turu yaay. Moodu Diop, meem gi 40 la, waa gi taxaw 6, del gi taxaw 4, xa gi taxaw 8, alif gi 1, ya gi 10. Ñu adaat ko wàccee ko mu jox ñu benn tur Yàlla. Fataax mooy ubbee ko, rasaaxu mooy wërsëg, latif mooy bayra, xaw yi matul mooy kaaraange. Ci loolu ne defee li ñuy defal foo mën nekk ci àdduna day lancé wu da la fekk foofu.
Bayre bi nga ci tudd rek man moo ma ci soxal, ndax am na solo bu baax, ndax jamono ji gis nañ ne njaay mi nu mu mel, waxatuma la njaay sax, mais tey jii fi mu toll nii am na ñu wuttu place yu doy waar ci àdduna, ñi ci mel ni ay ministre, ñi bëgg a jàng ba pare, ñi bëgg a nekk ay doomu aadama yi xamante ni xëy na dañ leen di dégg. Ana tey wàllum bayre ak muslaay?
Bayra tamit lu bari façon la te lu garaaw garaaw la bayra. Am na ci bayra yoo xam ne comme bayra Yusuf alayhi salaatu wasalaam, am bayra boo xam ne loo jaay ñuy jënd, am na bayra boo xam ne nit ñi dañu lay bëgg force, am bayra boo xam ne bayra nga jiite ay nit la. Bayra dafa bari tàng, juróom-ñaari dëkk ay raison yor nañ fi secret boo xam ne secret bayra.
Juróom-ñaari dëkk.
Waaw, juróom-ñaari dëkk yëpp kañ bay dugg dëkk ba, dëkk booy dugg rek nga rey fa nag bu ñuul, nga ray ko bàyyi ba xëyaat suba da nga fa samp dara nag, lu ma samp lañ, lu ma wax lañ fa samp. Bàyyi ba xëy suba nga dem sulli la nga fa sampoon, la nga fa suuloon, la nga fa sampoon tamit nga génne ko, am loo ko booleel. Loolu ku bëgg a jiite am réew la, wala boog nga bëgg a jiite comme naan li ñu tuddee ay mairie yi Sénégal nii, waaw, yu mel noonu.
Am réew. Waaw, maire yeeg président de l'Assemblée nationale.
Waaw. Waaw, nga bayra boobu doo fekk am ñambar moo xam ne nga koy defal.
Déedéet.
Am bayra boo xam ne nag du loolu, dañuy bind loo xam ne wala ñu bëgg jaay wala ñu bëgg siiw nii rek, wala ñu bëgg am li ñu liggéey di dox. Xaala xaa'ilu minhum laa taqatulu yusufu wa alquhu fil xayaabatil jubbi yaltaqitu ba'da sayaarati in kuntum faa'iliin xaalu yaa abaana maa laka laa tamanna alaa Yusuf wa innaa lahu lanaasixuuna. Bu ñu ko defee pare boo leen ko falammaa ra'aynahu akbarnaahu wa qata'naa aydiyahunna wa qulnaa haazaa llaahi maa haazaa basharun in haazaa illaa malakun kariimun. Da ngay mën ne malaaka ci nit ñi. Waaw, loolu bu ñuy bëgg jaay la. Bu nag bee moom ñuy bëgg wàllum yu mel noonu la, wala musicien boo xam ne bëgg ngaa téye àdduna bi, Mooy bëgg nga téye dëkk bi daal. Naan téye dëkk bi, naan diw daa téye dëkk bi.
Dañ ko jàpp façon daal.
Waaw kay. Comme li nga wax noonu, yaa ngi dégg. Moo tax ma ne la dafa bari façon bari mbir. Am na ci bari yoo xam ne doo sangu, doo raayo, doo def dara. Doo def dara, doo ko def.
Loolu nooy def?
Da nga xëy suba nga am baat booy wax.
Kese.
Baat bi ngay wax da nga koy wax ñetti yoon. Ñetti yoon nga koy wax. Am na xotti gerte. Am na gerte yoo xam ne dafa am ñeenti doom. Xam nga am na gerte yoo xam ñaar doom la. Yi ñeenti doom yi ngay def ba mokk, def ko fii, wax li ngay wax, def ko nii. Ñëpp a lekk gerte ci àdduna bi, amul ko du lekk gerte. Loolu loo wax ni danaan waaw. Da ngay neex nit ñi force. Xam nga am na ñoo xam Yàlla dañuy defal ñu bëgg leen force. Mooy al mahabba, mooy mahabba mooy tekk sopp ci olof. Am na ñoo xam Yàlla def leen kasfu, mooy gis rek xam ne kii li wax lu wér la, kasfu. Am ñoo xam am Yàlla def leen al xelmu, mooy xam-xam. Am ñoo xam Yàlla defal leen al baatinu, mooy mbiru baatin boo xam du feeñ. Am ñoom dafa Yàlla defal leen as saaxiru, mooy mën nañoo dégg ni ki xam li muy wax ni saaxir, mbiru saaxir la, Yàlla may na leen loolu. Kenn ku ci nekk la la Yàlla may. Moo tax ma ne mbiru bayre moom alhamdulilahi rabbil alamin mun ñoo leeral lépp daal. Man maa leeral, ma laa njëkk a wax ci waxtaan wi ne la du yëpp la ñuy wax. Waaw, da ngay jëflante man ba àgg foofu rek, ñoo xam ne àgg nga foofu ak man. Waaw.
Li nga xamante ni moom mooy mbirum bayre, bu ko doomu aadama amee ñu koy fas yéene séntu ci li nga xamante ni moom mooy siiw, te doomu aadama yi ne nañ siiw du jàmmi borom, ba tax na fi mu toll nii ngir nga dugg kaso lu yomb la fi mu toll nii. Gis nañ ba ñu bari ci àdduna bi sax fi mu toll nii kër lañ ko def, te am na ñu xamante ni xëy na nattoo leen fa dugal, ñii nga xamante ni dañoo def def def, am na ñu xamante ni seen waajur yi fi mu toll nii sonn nañ, ndax fi mu toll nii buñ sañoon ñu am ku leen jàppale. Ana tey Serigne Bara tey ji lan la mën ci mbir moom?
Waaw, alhamdulilah, am na ñoo xam ne faa ñu dugg kaso parce que seen destin la. Waaw, waaye nag am na ay mbir, ay secret yoo xam ne su ma demoon prison bi gën a rëy ci Sénégal, loo xam ne su ma ko fa sotti woon ñu xëy suba gracier ñëpp.
Ku du mel ni ki bi sëñ Bass nag, sëñ Bara.
Waaw, dama lay wax. Man kay maay wax. Am na benn picc bu tudd hut hut. Hut hut moo daan xibaar yent Yàlla Souleymane, di ko xibaar, di ko wax. Picc dana wax ak Souleymane. Tànk bu mu dëgg nii, suuf si mu dëgg, man am naa lu ma soxla moo ko defoon, sotti ko ci kaso Dakar yi ñu génn ñëpp.
Mais ndax picc boobu ne jamono juñ toll nii yomb na am?
Yomb ta am, waaye am naa suuf si man di ci liggéey ci beneen mbir.
Suuf soosu noonu.
Waaw. Kuñ tëj war koo tëj 10 ans de prison. Man am na lu may def ci benn, am na benn du ma tudd sax turu jinne bi, am ay doom, juróom benn doom, mën naa tudd doom yi. Max taxtilin, xax taxtilin, nax taxtilin, jax taxtilin, dax taxtilin. Yaay ji ma takk ko fa mu dëkkoon, am lu ma def, ñi ki xëy yóbbul ko, mu xool ko nii, balaa 24 heures mu génn, balaa 24 heures doom yi fekk si yaay ji.
Ak pen bu mën a def.
Ak lu mën def ci àdduna bi. Xam nga dama la njëkk a leeral mi, dama ne la kaso am ñoo xam ne moom faaw ñu dugg, waaye damaa leeral na lii tamit am na. Ndax Yàlla moo ne ci Alxuraan, yéen ñi xamul dem leen ngeen laaj ñi xam wax leen. Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Yéen ñi xamul dem leen ngeen laaj ñi xam wax leen. Waaye nag bu la Yàlla xéewalee xam-xam, baax na nga jug leeral na xam-xam bi am nga ko, waaye ci kaw ak ragal Yàlla, ci kaw tamit ña ngi koy defal, ña ngi ko seqal ñoom. Ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa hadis. Xam nga li ma xam lépp am loo xam ne mën la ko waxoon yow mi mu interview sax da nga naan loolu mën a nekkee, waaye boo xamee sama jaar-jaar dëgg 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 dëgg, mën ngaa may jàkkaar ak man sax di ma laaj. Damaa gis xam-xam bu ne, façon xam-xam bu ne, dem réew bu ne. Matu ko 2 heures temps avant ngeen di dugg rek, am loo waxtaan benn kilifa, am lu ñu doon waxtaan, ñu leen yabaloon, ñu ma waxtaan sama diggante jaar-jaar ak Nigeria, ak diggante Maiduguri, frontière Tchad ak Nigeria, nga xam ne du ma tudd siège boobu, mooy siège bi gaa yooyu di def ay affaire rek. Ma ko ne sax benn histoire ne ko dinaa gis naa xam-xam ba dugg ci kër goo xam ne dama fa gis ku ma ko nettaloon Sénégal gi naa loolu dëgg. Ndax am na ñoo xam ne moom lu ñu dégg rek ci seen xel nangu ko rek ñu lu dëgg. Te attention, lépp lu doomu aadama wax rek am na. Waaw, lépp. Tax Yàlla du namm def ci xelum doomu aadama lu mënta nekk. Ndax psychologiquement xel dafa am fu mu yem. Xel dafa am fu mu yem. Man nit woo na ma nekk France, kilifa ci Sénégal gi, gars yi jox ko dat ne det day faatu, ay mbokkam woo ma, ma ne leen du faatu.
Ñu ne ma sëñ bi foo ko teg, ma ne leen def leen nangam ak nangam, ñu def ko. Waxtoo jot fa ma ne leen bu faatoo ma xaj sëñ Baara. Ba tey jii ma waxee nii mi ngi dund, mi ngi Sénégal gii. Te ñibbisi na, kilifa gu la waaye juru tudd.
Kon daal mun nañ jàpp ne ku tawat fi mu toll nii am yenn tawat yi bu seesee sëñ Bara dina jug.
Dama ne la li ma la wax man mooy bépp tawat bu doomu aadama mën a am ci àdduna, bu mën a am ci àdduna bi, xam-xam baa ngi fi, du ko faj. Xam nga ku mën a defar ruu moo gën a jafe faj doomu aadama. Ku sànku nga fexe ba détourné ko ba teg ko ci yoonu siraata mustaqim moo gën a jafe li ma lay wax nii.
Tey ñi nga xamante ni dañoo tàqaliko seen sago yi nag.
Moom laa yow mooy ku dof. Loolu laa lay wax. Faj ñàkk mille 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 pour li ma ko faj bari na.
Ñu dof.
Boo demee maa ma sa toog Freetown Sierra Leone, maa ngi nuyu bu baax waa Lonely Beach, oto bi ma daloon. Koro bi ñu wàccee dof bi, ponkalum dof la, ñu wàccee ko ci digg hôtel bi, ñëpp daw, tubaab yi nekk ci restaurant bi yëpp daw. Xam nga loolu man awma ci droit parce que hôtel laa dal, awma droit di fi ñu fay faj kuy dof. Waaye nit ñu correct daa ñëw ci man. Bi nga wàccee dof bi doon dóore, kaasu ndox bi ma doon naanee korok laa sotti ndox wax ci benn jat xëpp kooku ma tëdd nelaw. Yeewu naan fii fan la, yeewu naan fii fan la. Man sama maam daan def loo xam ne da ngay dugg rek mun a xool ne ñeenti bay dajee nga wér. C'est lu waaw. Nit dof mos naa nekk ci biir néeg bi, benn waay di wër di wër di wax sama maam. Mu mujj génn na ko kii yuuxu kan la, ñu ne ko ah soxna si la, mu ne ko soxna si luy sa farata, mu ne ko sama doom ji daa gum ma mu xoole, mu ne waaye na xoole waay, mu xoole. Man sama maam def na loolu. Dem na Louga gis benn maire ci jamonoy mag ña, mu ne ko jox ma benn xar ak 10,000. Yaa ngi may dégg? Ba ma ko joxul di nga faatu balaa 24 heures. Doom ji ne ko yow de da ngaa yembare, sëñ bi bu ñëwee dina napp naan day wax nangam nangam. Mu ne sëñ bi li ma xam naa ak maa xam li mu wax, parce que 10 fan ngi boo ma kaataa du ma ko yëg. Mu ne 10 fan ngi xam nga doomu aadama bala moo faatu dina am 10 jours. Doomu aadama day faatu di dund am 10 jours te du ko xam. Bu dee ñu am bàcc dañ koy xam nag, moo tax ñuy teel tàggoo. Doomu aadama bala ngaa faatu di nga am 10 fan yoo xam ne faatu nga waaye yaa ngi dund, seeram way day dund, waaye buñ la kaatawoon nii doo ko yëg. Yaa ji ne ko li sëñ bi wax xam naa ko, 10 fan boo ma kaataa du ma ko yëg. Mais bi dem wëri xaalis ba nga ko wax xar ma andil ko ko, mu def lam cay def. Ba léegi may wax yow nii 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 bi mu faatoon meer bi yàggul, te bi avant mu faatu am na 100 at ak quelque. Nii bala moo faatu dina faatu am 10 fan nekk ci àdduna te du ko xam. Moo waral nit di feebar te faatu na, waaye du feebar na, waaye borom basira, basira mooy borom gis-gis xol bu koy xool xam ne kii faatu na da koy yëkkatiwaat. Moo waral kilifa yi dem nañ, waaye bala 10 fan yooyu ci lañu réglé mbooloo mi. Am na kilifa goo xam ne fan yee bi ma seetaan benn vidéo maam la ñuy wax, man na leen day tàggoo. Ñu ma toog na ma sëñ bi looy wax nii, man day tàggoo. Kilifa gu mag mais day tàggoo. 3 fan lañ ci teg, 4 fan ñu léegi nañ nelaw na. Te kooku wàllu kaamil la woon, borom xam-xam. Moo tax adduna bi kenn mu tax lépp daal. Xam-xam nag dafa am. Waaw, xam-xam dafa am. Moo tax ma ne moom alhamdulilah rabbil alamin, wàllu woowu moom alhamdulilah rabbil alamin daal.
Bu dul wàllum li nga xamante ni moom mooy cat ak wàllum bayre, am na doomu aadama yi nga xamante ni fi mu toll nii ñu ngi dund ak ay feebar, lu ci mel ni ay diabète, lu ci mel ni ay hémorroïde, sonal doomu aadama yu bari, interne bi wala externe bi, ñii estomac sonal leen ba fi mu toll nii mënatuñoo jël lenn sax jàllale ko ci seen wàllum lekk. Ana tey ban gis-gis nga am ci mbir mi?
Waaw, xam nga ndoxam si rek hémorroïde moom dama ko bàyyi faj te amatuma jot gi. Déedéet, déedéet, man bàyyi naa ko bu yàgg li may wax nii, ay ndoxam si rek hémorroïde yooyu.
Fi mu toll nii dafa sonal doomu aadama yi.
Déedéet, waaye man xam nga amu jot bi, man nekk naa ci yeneen. Ndoxam si rek hémorroïde moom ay jàngoro Kajoor yooyu, picc Kajoor yooyu ak pays yooyu moom man amul problème. Boo ma weeree mën naa leen defal nangam, defal nangam, ma def ko mu wér. Jëru ngay ñëw sax te Yàlla tax, jëru ngay ñëw sax.
Loolu leer na.
Waaw.
Jamono ji gis nañ li nga xamante ni moom mooy coowul suuf ni mu mel ci diwaanu Sénégal, ba doomu aadama yi bari di ci loru. Mun nañ jàpp di ci loru ndax da ngay gis doomu aadama bu xamante ni dafa jënd parcelle am war ko tabax du ko fekkee, kii tabax këram ba war ca dugg, xëy na tàkkali ko ak sagom wala yeneen ak yeneen, coowul suuf di ko jur. Ana ban mbir nga ban tegtal wala ban li nga xamante ni moom mooy faj wala ñaan nga mën ci mbir moom?
Waa xam nga coowal suuf lu garaaw a garaaw la. Nit xëccoo ko mucc lu jafe la. Moo tax ma ngi daan tere xale buy xëccoo suuf. Suuf ak fas ak jigéen lu gën a garaaw ci àdduna gi mooy loolu. Fas nag du waxuma fas yu ñuy dawal. Fas boo diggam na fas mooy oto ak suuf ak jigéen. Ñett yi ku ko xëccoo te amu bopp doo ko fekke.
Kàddu yi am na solo. Ñu leen di fàttali rek ne Serigne Cheikh Bara Niane lañu àndaloon ci li nga xamante ni moom lañ ko jagleel tey. Dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi koy seetaan. Takit nga wax ñu tamit nag ku bëgg a jot Serigne Cheikh Bara nan lay def ak fan lay jokkalante ak yow pour mën la jot.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu leen nuyu baax, di leen ziara, di leen gën a nuyu nuyu bu sel, di gën a kontaan seen liggéey bi, di gën a bég. Di leen Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm di Sénégal, ndax xam ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk nag bu sañoon chaque jour boo xëyee sa mbir di gën a baax, waaye Yàlla ma bindee àdduna noo xam ne ñii dañuy baax rek, ñii di bon la rek, ñii di ñàkk rek, ñii di am rek, ndax ñëpp mu ñoo bokk yam. Wala sal naa si muxtalifuuna, ñëpp mu ñoo bokk tamit am xam-xam, ñëpp mu ñoo bokk tamit nangam, waaye ñëpp mën nañoo bëccandoo ne course baa ngi nii, waaye faa am ko raw, faa am ko raw. Kay raw nag am na ci ko toog ci ruqam loo xam ne su yëngalee bagage rek dootu talate sax daw bay raw. Wala dégg wax la dégg-dégg la laaj. Surtout président de la République ñu ngi koy gën a ñaax mu gën a yoolu yërmandem ci Sénégal ak ci sénégalais yi, donte mi ngi ci sax ak suñu xarit yi nekk yëpp, duñ tudd ay tur sax jaru ko, waaye ginnaaw moom ñëpp ñu ngi koy waxtaanee moo jar a wax, boo ko waxee yóbbaale ñëpp. Ñu gën a am yërmande ci Sénégal yi, xam ne Sénégalais tamit dëkk la boo xam ne Sénégal dëkk bu am jàmm la. Bala nga koo xam da ngay dem ci yeneen réew yi. Dëkk la boo xam ne damay wax ne chaque jour bu ma xëyee rek ñu ne parti bi nangam fii nangam ñii nangam, coow loolu ma ne leen baax na, parce que werante loolu ci jàmm rek lay ci jàmm rek moo tax bu jàmm du woon kenn tal werante. Waaw, loolu ci jàmm la, waaye te ñu wàññi dëgg-dëgg daal nit ñi daal di gën a dimbal nit ñi daal. Waaw, ñu ngi Cambérène 2, fi lañu recevoir clients yi. 3 fan lañu fi liggéey, 3 fan lañu fi nekk nag ci la ñuy liggéey. Samedi, dimanche, lundi lañuy nekk Cambérène. Waaye yeneen bis yi nag ñu ngi sama yeneen kër yi, wala ñu ma nekk, mën naa nekk Sacré-Cœur sama kër googu, wala ma nekk Yoff sama kër, waaye foofu du ma recevoir client, ça dépend ci nit ñi. Waaw, Cambérène, ñu ngi Cambérène en face géej gi. Waaw, ñu ngi Cambérène en face géej gi. Incha allah xam naa di nga ko joxe bu soob Yàlla ci écran bi bu soob Yàlla.